Asalaamaaleykum suñu mbokku téléspectateurs ñi seetaan seen télévision RTS ANACIM bés bu nekk si waxtu bi am na mbégte ñëw yeesalaat leen seen xibaar météo. Li gën a fës si xibaar bi mooy taw yu ànd ak dënnu ñi xaarandi si biir réew mi, rawatina si gox-goxaan yi nekk si penku réew mi, si digg réew mi ak si bët saalum ak bët gànnaar réew mi. Taw yooyu nag mun nañ wàlli dem si sow réew mi tey si guddi, intéressé tamit suba gox-goxaan yi nekk si wetu tefes bi. Loolu nag dina tax tàngaay bi dina wàññeeku bu baax a baax. Nañ xool suñu naatal satellite bi nu muy càmbaree niir yi si Afrique sowu jant. Nañ gis ni que asamaan bi dina bëri ay niir, dina débuté tey si guddi. Niir yooyu nag nañ wàlli dem si sow réew mi, ay niir yi nga xamante ne ànd ak taw ak ay dënnu. Niir yooyu nag suba si gox-goxaan yi nekk si wetu tefes bi, foofu lañ koy gën a ràññee. Loolu mooy jox si wàllum prévision tey si guddi dem suba si taw yi ñuy xaarandi si bët saalum réew mi. Taw yooyu nag si penku réew mi la jógee, diggante Bakel, Matam ba Tambacounda, di wàlli dem si sow réew mi. Taw yooyu nag nañ intéressé gox-goxaan yëpp yi nekk si biir réew mi. Loolu moo waral que si en terme de température, tàngaay guddi gi tamit dina desandi, parce que dañuy am lu ñuy wax couverture nuageuse, niir yi nañ bëri. Loolu mooy tax que tàngaay bi dina desandi, tàngaay guddi bi dina desandi. Wante température yi fu mu gën a wàccee mooy si gox-goxaan yi nekk wetu Mbuur, foofu ñu ngi fay xaarandi 20 degré ak 2. Température bu gën a mag bu ñuy xaar si guddi si gox-goxaan yi nekk Matam, foofu lañ koy xaar, ñu ngi xaarandi 20 degré ak 8. Lu des si réew mi nag, température dinañ jógee si 20 degré ak 8 diggante Sédhiou, Kolda ba Kédougou, dem ba 20 degré juróom ba 7 diggante Dakar ba Ndar. Suba tamit, comme ni mu ko waxee woon si njëlbeen bi, taw yi nañ desandi si biir réew mi, rawatina si gox-goxaan yi nekk si wetu tefes bi, lu ñuy wax si façade ouest territoire bi. Wante gis nañ que si biir réew mi tamit taw yi tamit ñu ngi koy xaarandi si biir réew mi, rawatina si bët saalum réew mi ak si penku réew mi. Donc suba ay journée bi nga xamante ne journée pluvieuse lay doon, ñu ngi xaarandi ay taw si gox-goxaan yi nekk si biir réew mi. Loolu nag dina wàññi tàngaay bi, tàngaay bi dina wàññeeku bu baax a baax. Nañ gis ni que si carte bi que température yi wàññeeku nañ bu baax diggante Ziguinchor, Mbour ak Dakar, ñu ngi fay xaarandi 30 degré. 30 degré ak 1 ñu ngi koy xaarandi diggante Sédhiou dem ba Kédougou. 30 degré ak 1 tamit si gox-goxaan yi nekk wetu Tambacounda. Suñu xoolee si bët gànnaar réew mi, gox-goxaan yi nekk si Saint-Louis, foofu nañ gis ni que température bi wàññeeku mu baax a baax a baax, ñu ngi fay xaarandi 20 degré ak 9. Wante Podor moom tàngaay bi moom dina fa desandi tuuti malgré taw yi ñuy xaarandi, foofu ñu ngi fay xaarandi 30 degré ak 5. Kon mbokk yi, si tënk, tey su guddi dem ba suba si suba si, ñu ngi xaarandi ay taw yu ànd ak dënnu. Taw yooyu tamit ñu ngi koy xaarandi suba si journée mercredi bi, ñu ngi xaarandi ay taw yu ànd ak dënnu si gox-goxaan yi nekk si biir réew mi. Loolu nag dina waral ni que température yi nañ wàññeeku bu baax a baax. Kon tàngaay bi si journée bi dina wàññeeku, rawatina si gox-goxaan yi nekk si bët saalum réew mi. Kon mbokk yi, lii la ñu amoon pour jox leen pour seen prévision météorologique. Ñu leen dox di daje ba suba.